Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, leen wax ngeen dal jàmm ci seen émission Imam. Tey nag boo gisee ni ñu dikkee, nga xam ne suñ xol neexul, ndax dañoo laal li nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, mooy la religion musulmane. Ñu laal ko, ñu bafoué ko, ñu piétiner ko, li nga ñu piétiner li nga xamante ni mooy suñu religion. Te wax dëgg Yàlla, bëggoon nañ ñi nga xamante ni ñoom la ñuy gis ci kaw, lu xew ñu génn wax. Bëggoon nañ tamit ñu génn wax ci, waaye ba tey gisuñ kenn wax ci. Gisuñ imaam yi nga xamante ni ñoom ñoo war a défendre diine ba léegi gisuñ leen. Tabaarakallahu, tax ñu seet si woon ki nga xamante ni mooy grand serigne de Thiès ngir mu défendre suñu diine, ngir mu wax li nga xamante ni lu jaaduwul la. Te li ñu gis bërki démb, nga xamante ni Aïcha Rasoul def na ko, te ñu gën koo xam ci Yaa Awa Rasoul def na ko, ñun ñëpp raqaru nañ ko. Sëriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, tabarakallahu, aleykum salaamatullahi taala wa barakatuhu. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di nuyu bu baax it waa Allo Dakar, di Allo Sénégal, di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal sunu boroom, yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen, guddal fan, wéral cër yi ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaamu laay.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, mi ngi noonu. Tey nag dañoo dikkoon ci actualité, ndax dañoo gis ki nga xamante ni mooy Yaa Awa Rasoul, Yaa Awa sax la ñuy wax, nekkoon nekk ci série yooyu noonu di jouer. Ñu gis mu appelu Laayeen bi mu jotee, mu ñëw invité ñi nga xamante ni mooy ay tëggkat, ndax tëgg am na ñoo xamante ni boole nañ ko ci seen diine, boole nañ ko ci diine gi sax laay wax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jógee Màkka dem di dem Médine, teeroon nañ ko li nga xamante ni moo di tabala, je dis bien tabala. Waaye am na ñoo xamante ni sabar dañ ko bëgg a jël boole ko ci diine, bëgguñu koo imposer. Am ñoo xamante ni dañuy woote ñu leen di woyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ci ñuy toog muuruwuñ, setuñ, teg greffage lépp ci biti, ñu naan dañuy baatareel, def lu ne, bëgg koo imposer, bëgguñu koo imposer, bëgg koo boole ci diine ji. Marabu, lan nga ñuy dikkal ci loolu?
Waaw, mu lay tabaarakallaahu, loolu Yaa Awa la ñuy waxal. Laaj bu jugee su àll la, jawaab lay xaar, mooy tontu, mooy question réponse. Yaa Awa, lu toll ni appelub Seydina Limaamu Laay al Mahdi al Muntazar, appel boo xamante ni bii doon cee war a daje jàng Alquran, appel boo xamante ni bii doon cee war a daje yor kurus yi, def ay istixfaar, yor kurus yi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow amoo dara looy def lu dul woo ay bongo man, ay tëggkatu sabar, ñu ñëw di yëngal, di riiral, di ruube. Loolu tegoo ko ci yoon, loolu tegoo ko ci yoon tey, tegoo ko ci yoon suba. Te ñooñu dañuy wàcce diine. Wax nga léegi wax ju am solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi muy génn Makka di jëm Medinatul Munawara, bi mu demee Médine, waa Médina liñ ko teeroo, li doonoon seen cosaan mooy tëgg tabala. Waaye tëgg tabala bokkul ak tëgg sabar, bokkul ak tëgg bongo. Nañu orienté nit ñi te wax leen dëgg. Yaa Awa, fi mu ne nii, li warul nit ñi ñu teg ko ci pénc mi, dóor ko yar yoon. Jigéen ju xeesal ba yàqu.
Kon loolu la ko lislaam teg.
Mais loolu ko lislaam teg. Jigéen ju xeesal ba yàqu, teg gerefaasam, yori téléphone am di snap, ñëpp ni tekk, kenn waxul. Mais bu ñu laalee, ku laal kër maamam mu yëngu, koo laal kër maamam mu yëngu, koo laal kër sëriñam mu yëngu. Waaye bu ñu laalee islam, kenn du yëngu. Nit ñi di arrière rek, di wut lu ñuy moy toog. Foo ko teg? Amul tegukaay. Nee naa la, nitu diine ñaar lay xaar: génn ñu dóor ko balu fetal, mbaa ñu nu la yóot tàbbil ci kaso. Yooyu yëpp jarul ragal. Boo deewee ci diine, shahid nga. Buñ la doo ëppee doole, duma la, tëj la. Seydina Ali rakku yonent Yàlla Muhammad, tëj nañ ko une heure de temps ci kaso. Ana sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba? Ana sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick? Mag ñooñu ñëpp xataraayu ci diine islam. Waaye fi mu ne nii ñuy dundee diine, kenn du wax ci diine, kenn du xeexel diine. Yaa Awa Rasul, yow la ñuy waxal, kenn wërta boole sax rasul ji moom nañ ko dagg, bokku ci. Yow Yaa Awa rek, li nga def jaaduwul, tegoo ko ci yoon. Boo tuubul nag, jéggulu, martaba baa ngi ñëw dal sa kaw.
Est-ce que xalaatoo ni war na kilifa diine yi war nañoo jug wax ci, wala sax ñi nga xamante ni moom la ñuy yàgg gis ci presse bi?
Waaw, mais dañu ni atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum.
Am na ñoo xamante ne bi ñu ngi def lu xew ci diine ji ñu yëngu, lu xew ci dëkk bi ñu yëngu, ak kuréel lañu. Lan moo leen tee jug dal ci kii? Bu ñu woon góor jigéen ñu yëngu taxaw, bu ñu nee franc-maçon ñu yëngu taxaw, waaye kii tey dama démentir diine, kenn waxul fuñ ko teg. Lañu waxal Yàlla, Yàlla fi nekk, Yàlla fi nekk, nañ ko bàyyi xel. Ku ko bàyyiwul xel, wa inna Allahi turjaul umur. Qul inna al mawta alladina tafiruuna minhum fa innahu mulaxikum suma turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahaadati fa yunabbikum bima kuntum taamaluun. Jeex na, yaa ko eggale. Deewa ngi ñëw sa kaw te yaa aw rasul bala moo xam ne lii mu def ni mu garaawe, billaahi dana dem ba tëdd ci lalu dee, lalu sukuraat. Lépp lu mu doon def di ñaawal diine daa ko rëccu. Man grand serigne de Thiès maa la ko wax.
Tabarakallah.
Waajal ay pay, añ baa ngi ñëw, waaw.
Waaye est-ce que fi nga xamante ni fa la wéeru, mën nañ sax bëgg koo def wéeruwaay muy laayee ni, est-ce que ñooñu tamit jotul ñoom it ñu génn xamal ko ni lii bokkul ci seen aada, bokkul ci seen i cosaan?
Waaw, mais gis nga nit ñi dañuy def seenu mbon ba pare bëgg a wut fu ñu làqu ji. Moom bi mu koy def dafa bàyyi ba appelu nit ku baax, nitu Yàlla, ni kat bis bi nga xamante ni bi ci la woo, ci la def appelam, ñu war ko cee fàttaliku, mu profité ci. Mbaa yëg nga ni yii yëpp xeetu ñi ni yebal ñuy salteel diine la.
Kon gëm nga ni daa am ñu ko yabal?
Da am ñu ko yebal képp. Man grand serigne dan loolu laa ko jàppe. Xam nga lu tax? Yuriduuna lu yutfiu nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurahu. Yàlla nee na saa bu ngeen xëyee yéen a ngi yebal seeni nit di xool ñi ñàkk, ngeen leen di jël ay alal di leen ko jox ngir lan? Ñuy jéem a démentir diine, di saboter diine.
Ndax moom gis nañ tamit sax ci événement bi mi ngi fa doon baatare ay xaalis ak ay leneen ak leneen, te Aïcha Rasoul xamee wuñ ko loo xamante ni nekk na ci ba war a am alal joo xamante ni mën na koo baatare foofu. Mooy mel ni thèse bi nga doon wax léegi ni am na ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw loolu.
Mais doon lay yebal jox la alal ju bari, waajal la ni la. Xam nga boo fekkee tey miskin bu mel ni man ngay ko ti 10 millions jox ko ni ko sabootel diine, bu amul lu muy xool, bu ragalul boroomam da koy def. Waaye du am mucc. Xam nga lu tax du am mucc? Wala xibatu lil muttaqin. Maa ngi koy wax ak sëñ Babacar ba mii ma toogal tey muxaddam. Gis nga loolu moo jara ñaan, wala xibatu lil muttaqin, mujj gu rafet. Waaye jamono boo demee ba bëgg a jël diineel islam di ko saboote, xoola appel bi, koo gis mu ngi sol yére weex tàll, ñi nam ma appel, mais ñi ngi yor seen kurus dem ca tant ya, dem seen kër ya. Man demoon naa appel.
Ñu gis ñi nga xamante ni ñooy laayee ni sax ñi dem ci appel bi ay pèlerin lañ leen di woowee, ndax dañoo leen di jàppee daanaka sax ñu dem màkk.
Waaw, ñu aji, ndax nee nañ Seydina Limaamu Laay Almahdi yu yonante la, moo ne woon mooy maa xonkoon démb ca Makka, maa ñëwaat tey di ñu tey nekkaat nit ku ñuul. Man loolu it gëm naa ko, ndax gis nga Yàlla ku mu yebal bàyyil xel. Yàlla moom mindaa fon yi. Benn jaamu Yàlla jërul xeeb, benn jaamu Yàlla jërul weddi, ndax nag Yàlla miy may cër yi, buy sédd sëñ Babacar ba cër wala muy sédd xar Yàlla cër, du la ni du tàggu kenn, day ñëw rek sédd la. Bu nit ñi di xataraayu di la ko soxo rek, yooyu yëpp day ñëw di la ko jóor rek. Moo tax Yàlla moomu nag nga xamante ni bi mooy sédd cër yi, ku yóbbu nangu cëru nit ñi. Wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu zul fadli al azim. Aïcha mii, yaa awa mii, wallahi al azim, kii man grand sëriñ sama njort mooy dañ ko yabal, ndax wax naa la ko léegi, ñi na ma appel, mais appel na noo jàmm, kenn déggu leen. Ay nawleem jigéen a ma nga fa, ñu ko ëpp doole fop, ëpp ko lu ne, waaye kenn gisul ñu yëngal fenn, kenn gisul ñu def dara lu jaaduwul. Waaw, waaye moom rek la appel jeex, ñëpp di ko mbamb. Fu mu ko teg daa moom nit ñi.
Est-ce que du loolu la ci bëggoon tamit?
Waaw, mbamb yooyu nit ñi ne dañuy profité ci événement ni xaaral ma am ci buzz. Waaye xam nga buzz bi lu muy jur? Baase. Boo lekkee baase bu ëpp, xam nga lu mu lay jural? Biir bu daw. Déggoo ma de.
Dégg naa la, sëñ bi.
Waaw, buzz bu ëpp, xam nga lu mu lay jural? Baase.
Waaw.
Baase, boo lekkee baase bu ëpp, xam nga lu mu lay jural? Biir bu daw. Moom biir bu daw képp la koy jural, waaw.
Mu mel ni tamit sëriñ bi lii dañ koo bëgg a tàmm, ndax am na ñoo xamante ne buñ génnee laal li nga xamante ni mooy la religion, suñu diine sax laay wax, buñ génnee laal l'islam bi rek.
Am na ñoo xam ne bu ñu génnee laal diine ji rek ba nit ñi coow, comme ni nga wax léegi, du mujj fenn, dañuy génnaat sol seen i musóor, sol seen i kaala, wala ñu def mël faw rek taxaw jooy jooylu, wala ñu ni ñu ngi jéggalu nangam sangam, ñu maslaxa comme ni ñuy def Sénégal rek, bàyyi mu sedd.
Waaw, xam nga nit ñi tamit, looloo tax nit ñi fi mu ne nii lu waay neex def. Penc mi yow da lay leer ni lii nga nekk baaxul, wala lii nga def tegoo ko ci yoon, nga ni naa profité def ko, su ma paree wër sénégalais yi, woo benn site internet Allo Sénégal, mu ñëw filmer la, nga toog sa digg saal ni kat: "Asalaamaaleykum mbokk yi, man la grand serigne de Thiès, maay wax ak waa Allo Sénégal, maa ngi tuub ci kàddu gi ma waxoon." Mais bu ñu leen dafa am ay ak sone yuñ lay teg, dafa am ay sart yuñ lay teg, bala ngaa wax di nga ko xool. Mais avant de parler, il faut réfléchir. Day leen xool li ngeen di wax ak di ko jëf. Jigéen daal, xam nga lu ko Yàlla digal, mu muuru ba xar kanamam gi feeñ, tekki ñaaraam yii, ñaari tëgg dëstanam yi, waaye leneen lu génn ci moom xawraam la. Waaw, leneen lu génn ci moom xawraam la. Waaw, kon léegi yow mi nga xam ne yaa ni da ngay appel, bàyyi lépp, mais yow mais boo woon ay tabala sax baax na, wala nga woo ñu nekk Yoof di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dina def ay taasukat la woo ak waxkati àdduna ñu dar ko di ko joobe. Sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba nag nee noon na wala yaquraka maqaalu naasi haazal fata min akyasil akyaasi. Cheikhul Khadim ne na ngeen wutandu ko tagg taragal xas. Mais boo bëggee ku la tagg, boo dee ku la xasin nga ragal, mais fooy jëmee doo mucc. Adduna la raati fi dunya wala najaata min annaas. Cheikh Seydil Hadji Malick ko wax. Maam Maodo nee na àdduna amul noflaay ca nit ñi kenn mënu ci mucc.
Mi ngi noonu, macha Allah. Sëriñ tey grand serigne de Thiès lañ seet si woon. Mu nekk nit koo xamante ni homme de valeur la, mu nekk nit koo xam nitu diine la, dafay défendre diine gi fu mu toll. Moo tax bi lii amee rek ñu ni faaw ñu seet si ko, mu xam mu digtal ñu ay kàddu, faaw ñu seet si ko rek, mu daal di am loo xamante ni def na ko comme participation, wax ak nitu diine yi, wax ak sénégalais yi, waaye tamit wax ak képp koo xamante ni yaa ngi doon jullit. Waaye sëriñ bi, dañoo ñëw, tabaarakallahu, gis nii nga mel, ñu doon laaj lii lan la, ndax ñu bëri xamee nañ la ci coutume bi, ci kii nii, costume yi.
Waaw, tabaarakallaahu, lii abiyaas bi sama borom moo ma ko ilham. Yow mi suivre boo xamul ilham mooy tegtal. Ruus gàllaaj la. Mbaa yëg nga ni jigéen ji ne dafa am faru rab, bu dee saa buy tëdd sol lu xonk du gis mukk faru rabam. Yàlla dana ko ci musal. Loolu bàyyi ko xel, xonk bi maa leen ko may. Waaye liit cër la boo xam ni sunu boroom moo ma ko jox. Xam nga Cees tëbul tëb xëy am grand sëriñ. Ñaata penc fi nekk? Bari na. Waaye ku mën a taxaw ni may grand sëriñ, mu doon ay at, kenn fekku la hôpital, kenn sànni wala kort, santal Yàlla, xamal ni sa cër la. Santal Yàlla, xamal ni sa cër la. Yàlla mi daan mayee démb moo maye waat tey. Cëru grand serigne de Thiès bii sunu boroom ma ko jox. Képp ku ko nangu, sunu boroom nga nangul, waaye képp ku ko weddi, Yàlla nga weddil. Nee ma lu tax? Yàlla mooy def nit ci lu ko neex. Yàlla moo yor ay bagaasam. Benn yow ngëneelu Yàlla xajul ci benn nit. Yàlla neewul benn famille yéenay doon sëriñ ba koroog àdduna bi tukki. Déedéet, ku raxas sa ndab ba mu set dëkk, Yàlla sottil la. Kon grand sëriñ gi na ko ñëpp bàyyi xel, waaw.
Tabaarakallah. Waaye sëñ bi, dañ laa gëj a gis nga def ay sortie ci internet bi, dañ laa gëj a gis nga génn wax. Lan moo war a rënku boobu?
Waaw, noo xam nga Sénégal li ñu tàmm, shahidallah, mooy ku min sa wax yëpp la. Sénégal loolu la ñu tàmm, ku min sa wax rek yëpp la. Waaye fexe tamit ba lépp looy wax nga koy bàyyi xel. Rënkuuma, tëjuuma, damay bàyyi ba wax jot wala lu ñu war a wax am, man grand sëriñ ma génn wax loolu.
Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal. Tey nag, tabaarakallahu, dañoo ñëwoon seet si ki nga xamante ni mooy grand serigne de Thiès. Mu dalaloon ñu, tabaarakallahu, dalal boo xamante ni bu mucc ayib, ñu kontaan moom ci lool. Seet si ko tey, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ki ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel.
Mu lay bala maa tàggatoo nag, damay nuyu sama jigéen, sama xarit, sama soppe, sama sëriñ sax, soxna Ayda Saliou Thioune, soxna Ayda Diallo.
Chaque ajjuma mu indil ma fii ngeen ñëw ay bernde.
Soxna Aïda Diallo.
Waaw, bala ngeen a dem dinaa leen may ci kanet yi. Waaw, moo tax yéen ñi nga xam ni yéen waa dak Allo.
Allo Sénégal.
Allo Sénégal, xam leen ni dinaa leen booleeg Soxna Aïda.
Waaw, bëgg nañ ko de.
Waaw, ndax Soxna Aïda za nafin bi laa dariñ la njariñ lu àndul ak lor.
Kan, Soxna Aïda Diallo?
Soxna Aïda Diallo.
Kon Sénégal umpale nañ ko de.
Lii dama bëgg ngeen dagg ko. Chaque ajjuma dana ma yónnee booli tufe, booli ceebu yàpp, ay carton ay canette ak ay keesi fruits.
Soxna Aïda.
Soxna Aïda, ceeb, dëwliñ, suukar, ay enveloppe ak kees gii sëriñ su bari dana leen ko yónnee. Est-ce que nag honnêteté ji ma am ba wax ko mu leer, ñoom daañu amee wax dëgg googu wax ko mu leer.
Wax nga dëgg.
Mais ku lay def defal lu baax, mais góor wax ko. Ku lay def ak teraanga kenn du ko nëbb. Sama maam daana wax naan teraanga ak póot mu tooye yem weer. Teraanga dañ koy weer. Soxna Aïda, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm.
Macha Allah.
Yal na Yàlla dolli jàmmam.
Tabaarakallah, mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, l'émission tire à sa fin. Waaye nag balaa ñuy dem, dañuy dolli rek ci kàddu gi nga xamante ni grand serigne de Thiès wax na ko ci digganteem ak Soxna Aïda Saliou Thioune, mu nekk témoignage yu rafet. Ñun tamit ñu leen di xamal ni Soxna Aïda Saliou Thioune, c'est pas la première fois ñuy dégg lii ci moom. Nekk na nit koo xamante ni homme social la, nekk na nit koo xamante ni ku baax la, ku xolam rafet, ku yàgg a dimbali nit ñi, te ku mën a dimbali tamit sëriñ si la, ndax mi ngi jël alalam di ko def ci sëriñ si, mi ngi jël alalam di ko def ci diine gi, mi ngi jël alalam di ko def ci tamit néegu Yàlla yi, di ko def ci tabaarakallahu Cees gi yëpp. Mën naa ko wax, mi ngi leen di jàppale bu baax. Ñun tamit ay jeunes lañ yoo xamante ni dañuy liggéey. Ñun ay jeunes lañ yoo xamante ni gëmuñ lu dul, gëmuñ suñu bopp, gëmuñ lu dul suñu bopp. Tabaarakallahu, ñu lay woo tamit, nekk bëgg nga def ñu ay sa ay soldat comme li ñuy wax. Mi ngi noonu moo ko internet Allô Sénégal. Tey nag balaa ñuy dem, dañuy remercier at suñu kilifa gi nga xamante moom moo ñu dalaat fii, di Serigne Babacar Ba, nekk muqaddam, nekk kilifa goo xamante ni sax mën naa ni Serigne la ci ki nga xamante ni moo di grand Serigne. Tabarakallah, jërë ngeen jëf. Lii la leen di doon seen émission Mara seet si woon ki nga xamante ni mooy grand Serigne de Thiès. Jërë ngeen jëf, ba ëllëg incha Allah.